Cheikh Talif Tektal TV, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax baax a baax a baax baax. Ah, ma dellu si di wax rek ci élection yi. Élection yi daal, li ma ci dellu si di wax rek, la ma waxoon sama baat be mooy baat bi. Defe naa metti woon na, waaye Yàlla wis na ci ndox mu sedd. Metti na nag ndax xeex beeg lépp moom, yàq bi mënul ñàkk, waaye nag Yàlla wis na ci ndox mu sedd. Dafa am ñoo xam ne tey moom Macky Sall li mu war a xam, dafa am ñoo xam ne dañoo toog pour liggéeyal ko, dafa am ñoo xam ne dañoo toog pour yàqal ko. Ndax yàq gi mooy dañoo liggéeyul, liggéeyuñu. Ndax am na koo xam ne woo na ma téléphone, dégg na sa vidéo, sama vidéo bi ma waxoon ci élection yi, mu woo ma téléphone. Te kooku du ministre, du dara, moom dafa liggéey rek, maanaam day liggéey ci gouvernement bi lay liggéey. Waaye woo na ma ne ma élection yi lu mu mën a sedd na ko sedd, yëkkati xaaj jox ma, ma génneel ko ay sarax, ne ko lii tàmbali dina fi yem. Te ah, defe naa sunu borom day seddal na ko. Waaye Macky Sall, la ma waxoon sama baat démb rek mooy sama baat tey. Bu bëggee Sénégal tamit te bëgg a liggéey, gëm naa ne bañul Sénégal, gëm naa ne bëgg naa liggéey, loolu moom leer na. Waaye ñi mu àndal ak ñu topp ci ginnaawam liggéeyuñu, contrôlé wuñu, xamuñu dara, dugguñu ci quartier yi. Cheikh Talif, quartier bii ma dëkk ak quartier yi ko wër yépp, foo dem maanaam juróomi dërëmu beurre amatul. Gis nga mburu mi nga xam ne dañ ne dañ koy yokk, ma wax la ci benn secret, juróomi dërëm lañ ci yokk ci kilo bi. Léegi liibar bi boo koy jënd 100 francs lañ la koy jaay, ndax duñ la jox 17. Kon kilo mburu ngi ci 200. Bu fekkee da ngay jënd mburu bu fukki dërëm bi nga doon jënd, boo koy jënd kilo mburu ngi ci 300. Bitig yépp mburu fukki dërëm, 15 lañ koy jaaye. Kon liibar bi lan la? Fanweer. Kon kilo mburu dikkee nañu 300. Juróomi dërëmu beurre amatul, amatul. Am na sama benn dëkkandoo bu fi ñëw suba teel ne ma may ma beurre, boo ko amee ma defal sama doom ci mburoom, ndax juróomi dërëm laa ko doon defal ci mburoom muy xëy di jàngi. Wër nañ bitig yëpp ñu ne jaay ñu juróomi dërëmu beurre. Juróomi dërëm beurre amatul. Kilo ceeb bitig yaa ngi koy jaayee 100 dërëm bu wow koŋ, 100 lañ koy jaayee. Dëwliñ moom yokk gi dafa jéggi dayo. Kilo yàpp 4000 francs. Kanja bi ñuy naan di ko jënd détail 40 dërëm, 50 dërëm la kanja bi di jar. Masi bi ñuy def seen cindi sax dañ koo yokk. Cheikh Talif, amul dara lu yokkuwul ci àdduna, amul dara lu Sénégal yi jënd mu yokk. Kilo pomme de terre ngi ci 600, kilo soble ngi ci 500. Lépp la ñu yokk. Loo wax ñu profitoo yokk ci, loo wax ñu profitoo yokk ci. Bu ñee yokk nañu benn, ñu yokk lépp. Kilo mburu ngi ci 300, kilo mburu 220, 175 de 300 la. Ndax 15 mburu boo ko dee jënd, mburu bu fukki dërëm, ñu ne la boo indil 15 duñ la jaay, duñ la jaay. Man bi ma ko sama caat mi waxee sax damaa tiit, ma daan yebal keneen ki ne ko dama nga jënd ko mburu bu fukki dërëm, moom la bëgg. Ñu ne ma 15 lay jar ci bitig yépp, amul wecc, kenn du la delloo. Kon kilo mburu ngi ci 300 te waxuñu Macky Sall dëgg. Macky Sall ñu ànd ak moom wër ko, wàcc ñu ci xam li ci quartier bi, wàcc ñu xam li ci quartier bi, nit ñi sonn nañu. Macky Sall li leen jox sanction boo xam ne day wër ñu di xool ñi wàcc ci quartier bi. Macky Sall na indi ñu wàcc ci quartier bi, xool nit ñi li ñuy dund, sonn gi ñu sonn ak nit ñi li ñuy dund, na ñëw xool ko, na ñëw xool nit ñi li ñuy dund ak coono bi nga xam ne nit ñi sonn nañ ko. Moo tax élection yi fu ñu dem ñu gañe leen. Du ay question manko manko, nañu nekk fukk, nañu nekk 18 pour manko, déedéet. Sénégalais yi ñoo sonn, Cheikh Talif, sénégalais yi ñoo sonn, ñoo sonn. Ñii leen Macky Sall sant dara defuñu ko fi, dara defuñu ko fi. Waxoon naa ko nag ca commencement ndorteelu élection yi, waxoon naa ko, maa ngi ciy dellusiwaat, nañu seetaan vidéo bi. Ma ne Macky Sall day fa mu toog di jël liste bi di fal yenn ñi ci quartier bi ñoo xam ne xamuñu leen guddi, xamuñu leen bëccëg, ak ñii nga xam ne dañ leen a jóg pour fal leen te bàyyi ñi nga xam ne ñooy liggéey ci quartier bi ne fi. Buñ ko defee dinañ am ndam, waaye buñ ko deful ñii ñu tëb ñi leen fal te xamuñu leen, xamaaluñu am ndam. Ko waxoon naa ko ca commencement ba, booba élection yi ñëwagul, ma ne lii ñuy def baaxul. Tey sama wax anamu jox na ma dëgg. Quartier yi ma waxoon yépp ñii xamuñu leen, dóor nañ leen fa ba ñuy bëgg a dee, gañe nañ leen. Kon loolu am na ak ñi nga xam ne dañoo toog bu ñuy jógee rek ne acca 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 acca, toog ba élection yi des semaine, ñuy dem kër jigéen ñi di fa dajaloo, maire yi ci suñu gox-goxaat bi.
Dem kër jigéen ñi dajaloo fa, maire fa nekkal Macky Sall, te xamuñu ñooñu seeni doom yi lan la ñuy dund, xamuñu ko. Kaye buñ daan jaaye 30 xale di ca jàng, kaye bi léegi 45. Ñoom daal dañoo profité ñu wàññi benn yokk dara, ñu profité ci jaaykat yépp yokk seenum njaay. Lu waay doon jaay yokku na. Tablette nen ba muy dal 250, ba jamonoy Ablaye Wade tablette nen 240 la woon wala 200, dem na ba 900. Tablette nen a ngi ci 3000 francs, boo amul 3000 francs doo jënd tablette nen. Waa loolu lu ko waral? Lu ko waral ñàkk bañ a liggéey ñi fi Macky Sall teg, ñàkk bañ a liggéey rek moo ko waral. Macky Sall na wax ak ñoom, ñàkk bañ a liggéey wala mu tegg leen fi wut keneen.